Original ay waay féexal sab xol.
Original, 100% pur jus de fruits. Original moo leen di wéttali ci seen bépp xew-xew.
Ay waay original.
Bawol Production, 20 ans d'existence, 20 ans de carrière, 20 ans de succès. Waaye nag mbokk yi, ci biir 20 ans yooyu, Assane Ndiaye daf ci ànd ak xaritam, doomu ndeyam, Abdou Aziz Ale Ndiaye. Bii nag moo war a nekk troisième édition sargal Aziz Ndiaye, l'homme d'affaires, borom Jado. Assane Ndiaye ni damay andi la crème de la lutte sénégalaise, xale yi nga xam ne ñoo dàq bëre, dàq mobiliser, dàq ambiance ci lamb ji. Déglul ma grand combat bi: Mbay Guy gi, doomi Bawol la jël daal di koy boole ak xale bi nga xamante ne nii mooy ngemboo Yaraax di Moussa Ndoye. Alpha numéro 2 dina fa jàkkaarloo ak Caatu Bambilor, drapeau Ngagne Diop, maire de Bambilor. Tafa Leer numéro 2, ndaanaan bi, champion bi, moo war a jàkkaarloo ak doomu Jolof, xale bi mën a bëre lool. Modou Anta numéro 2, doomu Thiès, war a jàkkaarloo ak Saa Yaraax. Kewel numéro 2 dina fa jàkkaarloo ak Boy Niang numéro 2, drapeau Nar Ñaan, borom Sandaga. Yeneen combat yi ca gannaaw nag moo gën a neex, moo gën a doy waar, ndax Assane ay ndaanaan rek la boole. Assane Ndiaye ak waa Bawol Production nag dese lu ñu dara amateur. Assane ni sponsor yi may àndal ci bés bi bokk na ci Boisson Original, Boisson Cobra, ETDR, établissement Touba Darou Rahman, Huile Jador, Distingo Bet. Mbokk yi, rendez-vous baa ngi noonu le 10 novembre ci Arène nationale, ñu ànd ci ak Bawol Production, n'est-ce pas? Du min ngeen Assane Ndiaye, kenn du leen wax ndaanaan la.
Mbokk yi bàyyi xel seen chaîne bi di Bawal TV, Naar Fall mi ngi leen di nuyu, di amaan mbégte bu baax a baax ak contentement di jàkkaarloo ak yéen. Mbokk yi, ñuy nuyu ñëpp, di siyaar ñëpp, di nuyu kilifa diine, kilifa aada yi, di ñaanal ñi faatu, Yàlla yërëm leen, xaar leen aljana. Ñu tawat, Yàlla na Yàlla fëgg seen bopp. Ñu caabi féete ginnaaw, Yàlla neen suñu Borom génnee bañ dellu siwaat suñu biir. Mbokk ñu leen koy defal comme ni leen koy defalee saa su ne. Ku ne xam na ni suba ci dimanche bi, incha Allah, mooy 20 ans de Bawal. 20 ans de Bawal, bu ñu ko waxee, xel yi dem ci Assane Ndiaye. 20 ans de Bawal, bu ñu ko waxee, xel yi dem ci carrière Bawal Production. Mbokk yi, mu boole ci ñaari xale, Mbaye Guy gi, Moussa Ndoye. Ku gis nii ñu def xam ne Bawal lañ jógee. Waxtaan nañu ak waa Bawal. Olof ne ku fóotal mbët roccil bar, moo waral ñu déplacé wu ñëwaat fii ci Yaraax, fas yéene wax ak waa Yaraax nan la ñuy waajee seen diggante ki nga xamante ni, mbokk yi, mooy Mbaye Guy gi, ak lan la ñuy xaar ci seen mbër, ak côté mobilisation lan lañ ci mën a xaar. Waaye bekkaay duñ def lu dul rek nga topp ma ñu dem, ndax kee mooy seen, yaakaar naan kenn dootu ko présenté Yaraax, mooy kan? Yaya Kara moo taxaw ne le. Duñ def lu dul dem rek yor ndànk jël ko waxtaan ak moom. Waaye dafa mel ni gis naa fi Ouskara, moom it mu nekk ci wàccaay yi. Gaa yaa ngi noonu, mu ngi ci téléphone ba ndeysaan. Doone ma maaraay lay woo ba tey de, xam doone ma maaraay lay woo ba léegi de. Ah Bécaye, gaa yi nee nañ Yaraax yaa tout, waaye suba lay leer suba. Yaya Kara.
Waaw naar.
Nuyu naa la, ziar la.
Maa ngi lay fay.
Ci loo ne?
Ñuy sant bu baax a baax.
Yaa ngi woote, da xanaa maaraay ngay woo.
Non, surtout liggéey ba rek, bitig ba, xam nga comme instant bi heure liggéey la ak weekend bii nii, du ñàkk client yi di woote.
Mel na ko ci combat bi.
Combat bi ñu ngi ci, pare nañ. Gisoo booy yi nekk seen liggéey instant yi, booy yaa ngi nga la tiset yi di liggéey.
Surtout xale yeeg yu mag yeeg ah.
Waaw, booy yaa ngi di liggéey. Kii mooy Ouskara.
Ouskara, waaw.
Tisetu Moussa Ndoye ñuy defar ci dëkk bi yëpp, moom moo koy defar. Ba pare di ci liggéey liggéey bu am solo, men bu dul affaire tiset yi. Day liggéey liggéey bu am solo parce que day mobiliser ci dëkk bi. Xam nga day jàppale mbër yi. Te ndaw la, mu ngi béy waaram tamit. Kon kooku ku ñu war a jàppale la.
Macha Allah. Non, yéen ñaar moom ci TikTok bi amoo leen ci morom.
Waaw, mais xam nga mooy li may wax rek, suñ devoir la ñuy def. Tey mënoon nañ fi nekk di def lu mauvais. Xam nga nit ñi dañuy ŋàññi, mais heureusement ba nit ñi gis lu ñuy liggéey, ñu rafetlu ko, loolu sant la.
Ngeen jub bis war a jàkkaarloo ki nga xamante ni mooy Mbaye Guy gi. Def ngeen open press, Mbaye Guy gi def na point de presse. Ku ne dégg na lu Moussa Ndoye wax, waaye ku ne it dégg na li ko Mbaye tontu. Seetaan nga point de presse Mbaye Guy gi?
Non, seetaan naa ko parce que boo amee lamb ak sa adversaire, souvent des mots échangés day concerne ñaari adversaire yëpp. Da ngay déglu ban comportement la préparé, da ngay déglu ban idée la waxee, da ngay déglu ban expérience la ñu waxee. Moussa def na conférence de presse, def na open press, ñëw def conférence de presse. Mbaye tamit def na. Boo xoolee seetaan, déglu nga bu Moussa Ndoye, doo ci dégg leen lu débordé, mais Mbaye moom yaruwul.
Mbaye yaruwul.
Mbaye yaruwul, ay kàddoom dafa réew.
Ah.
Te bu bis baa dinañ ko yar.
Di ngeen ko yar?
Waaw, dinañ ko yar.
Mbay neex naa yarati.
Mbaye dinañ ko yar ndax xale bu réew moom, mag bu yaru moo koy yar rek.
Moo koy yar.
Waaw, parce que moom ay kàddoom daa virgule quoi, te staffam dañ ko ciy seetaan chaque jour. Dañ koy war a redresser, mais duñ ko redresser. Ndax bii yoon waxul ak Moussa Ndoye, waaye Yaraax la saaga.
Yaraax la wax.
Te Yaraax bi mu saaga dina ko diggaaleeg ñun. Waaw.
Maa da leen gën a dugal ci combat bi.
Non, dañoo gën a dugal ci combat bi. Loolu nag taxul combat bi ñun amaluñu benn pression. Peut-être comme li may wax rek, làmb ji moom Képp ki nga xam ne xamoo kan mooy Moussa Ndoye mooy tax làmb ji am pression ci yow. Mais man fii ma toog nii tranquille laay toogee ba jouru combat bi.
Mais mu mel ni point de presse bi nga xamante ni Moussa Ndoye def na ko, wala point de presse bi nga xamante ni Mbaye Gouy Gui def na ko, daa am wax joo xamante ni da ciy déranger Yaya Kara.
Waaw, parce que xam nga bu waxee ne waa Yaraax yëpp dinaa leen ñuus ak ñi entraîné Moussa Ndoye ak ñoom Caatu Yaraax ak Wës Jàmbaar ak Mbaye Gouy Gui ñemewul Caatu Yaraax, ñemewul Wës Jàmbaar. Moom bu jàkkaarloog booy ci mbedd, buñ ko waxee fii ngay jaar, fii lay jaar.
Mais nee na nan indaale ngemb ñoom ñaar.
Dama la ne barki sëñ Bamba, Mbaye ñemewul caat, ñemewul wës. Suñu dajee ci mbedd, bu leen ne buñ ko booy nee jaaral fii, fii lay jaar. Lamine bee rëy, mais kat la Lamine bee rëy. La muy wax ci cetu gémmiñ gi la toll, mais fit bi tollut noonu.
Nga foog ni gëmu ko.
Mbay tapet la. Te bu La ne Mbay tapet la, te bu bis baa ngay xamee ni Mbay tapet la.
Dama gis Mbay bu confiant, Yaya.
Man maa la ko wax, man Yaya.
Ah.
Mbay, déggoo li ma la, tapet bu mag la.
Mais Mbay li mu wax dafa leer. Mbay dafa mel ni làmb ji fu leer la ko teg, ndax ku gis Mbay xam ni pare na, entraîné na, ànd nag ay mbokkam. Nee na nag Moussa Ndoye su paree, ñoom ñaar ñu parier, ku nekk sa reliquat, ku daan jël ko.
Man maa ko ne woon te loolu lay firnde la. Dama ko ne barki démb ba tey maa ngi koy wax, dama ko ne moom su ñemee jarul Moussa Ndoye miy teg reliquat am. Moom na woo Assane Ndiaye, mu wax ko ñaata la fa am. Assane Ndiaye woo ma, ma bu ko neexee ñu jël xaay yóbbu ko gendarmerie.
Gendarmerie.
Maak moom.
Looy kaw ak moom daan?
Ma wax nii du dañ, waxuma daan de. Su taxawee jàkkaarloog Moussa Ndoye, xeex ak moom une minute bu dëgër, Mbay gañe na. Xam nga loolu Xam nga looloo gën a assuré daan.
Ak Moussa Ndoye.
Mbay boo taxawee jàkkaarloog Moussa Ndoye, nga xeex ak moom une minute bu dëgër, gañe nga xaalis bi. Moussa Ndoye dina la noq, yar la, wan la ne du sa morom.
Mais Mbay bi ma gis dafa décidé, dafa pare. Est-ce que boo tegee sa xaalis doo ko ñàkk?
Xanaa déggoo li ma la.
Dama Mbay nee na day xeex moom, bëri siwut.
Wuy ma, ñun ci làmb lañ nekk. Bu weesee dëkk Yaraax war a accompagner Moussa Ndoye, suñ doon analyser làmb du ñu jox Mbay faveur. Amul benn amateuru làmb biy xool Moussa Ndoye, xool Mbay Guy gi di ko jox faveur. Sport boo gis am na faveur. Loolu moom Moussa Ndoye mooy favori.
favori Moussa.
Te Moussa Ndoye sax baaxool ñu koy jox favori. Man bëgguma sax ñuy jox Moussa Ndoye favori, ndax xam nga lu tax? Xam naa fitu gaynde bi ne ci moom. Moussa Ndoye boo ko joxee favori, mooy charge nga ko la nga xam ne, parce que fitu gaynde la yor. Nga jox ko tokaar sax moom mu gënal nga koy jox favori. Mais Mbay daa am lu ñu koy joxee favori. Yow munoo bëre, munoo xeex, loo mën?
Ah, ak fi Mbay jógee gis nga.
Làmb ñaar la. Da ngay mën a bëre, moo tax ñu naan làmb. Munoo bëre nga mën xeex. Mbay mënul bëre, mënul xeex, len la yaakaar si tànku Moussa Ndoye yooyu du fa yegg si.
Bu fa yegsee luy xew?
Mbay damal ne lu mu def daanu, su xeexee ñu duma ko, su bëree ñu daan ko.
Mais moom nee na Moussa tapet la.
Xanaa déggoo li ma la.
Moussa du gis ku.
Mbay day mottali ko ay waxam. Te li ma koy yëgal nag mooy ñun xam nañ ko de. Li ñu xam dafa bari.
Yéen ñi.
Te bum ñu wax lool, li ñu xam daa bari trop, mais bu ñu yëngalee.
Lu ngeen xam, lu ngeen xamal Mbay?
Dama ne lu ñu xam daa bari, bu ñu yëngalee nag du baax.
Lan ngeen xam, Yaya?
Non, li ñu xam daa bari, nañ ci def kot. Moom xam na. Moom xam na ni waa Yarax li ñu xam daa bari. Waaw.
Mais dama gis Moussa Ndoye boo xamante ne dafa communiquer mel ni ku xawut a jox Mbay cër. Est-ce que loolu bu ko bërëwaalee dina ko jig?
Yow est-ce que naar logiquement rek mos nga gis Moussa Ndoye mu communiquer, nga taxaw ci média nga ŋàññi ko, nga ne Moussa Ndoye ni mu waxee waru ko waxee?
Mais bii pas ni mu waxee ak Mbay.
Waaw, dafa wax en tant que lamb rek, doo xool lenn nga ne Moussa Ndoye.
Li analyseur di wax naan moo mën, moo ëpp doole, moo dàq bëre, moo jiitu ci lamb.
Waaw, mais loolu lamb yëpp koy waxtaane. Yow ba nga yoree sa caméra ba tey dégg nga ko kenn mooy la Mbaye Gouy Gui moo mën Moussa Ndoye? Buñ ko waxee da ngay wax si supporter, mais boo waxee ci lamb laa la waxuma la faral Moussa Ndoye wala ànd ak moom de. Soo waxee ci lamb kase, amateur boo dénk sa micro du la ne Mbaye moo mën Moussa Ndoye wala Mbaye mooy daan. Mën nga ne nag en tant qu'analyseur ku nekk mën na daan, parce que lamb moom lamb la. Waaw, Yàlla mooy yor ndam te Yàlla nañu ko Yàlla may. Mais bu fekkee li bëre di wax kase kase mu yem ci bëre, Mbay du yoon sax muy bëre ak Moussa Ndoye, parce que yemuñu catégorie. Soo compté dernière cinq combats Moussa Ndoye, amul benn combat Mbaye Gouy Gui bu tolloog combat am. Kon lu ñuy wax ñun ci làmb lañ ko teg, c'est pas que ni dañ koy teg ci lu ñu neex. Soo jógee Moussa Ndoye ba mu jógee diggante 2018 Alioune Seye ba tey, ban adversaire la Mbaye Gouy Gui am bu tolloog adversaire yooyu? Amul. Kon loolu ñun foofu la ñu wekk wax ji nag. Léegi nag dimanche yàggatul, dinañ ko confirmer. De du moom nee na day xeex ak Moussa Ndoye. Man maa ko wool Assane Ndiaye, yow Mbaye Gouy Gui sa reliquat loo fa am? Assane Ndiaye woo ma téléphone, man ma génnee sama xaalis teg ko. Boo xeexee ak Moussa Ndoye une minute, jëlal xaalis bi.
Macha Allah, am na solo. Mais dafa am loo wax léegi, doon ci ñamal. Lan ngeen xamal Mbaye ci bëre?
Non, dama la ne.
Ci bëre la
Dama la ne ñun waa Yaraax li ñu xam dafa bari. Comme nag ñun dañoo yar, lu cooli bari bari dañuy am discipline, parce que ñi ñaa ngi ñuy Non, dama la ne li ñu xam dafa bari.
Lu ngeen xamal Mbaye?
Déglu mu baax, li ñu xam daa bari, mais dama ne lu cooli boori bari bari bari, ñun am nañ yar, meluñu ni moom parce que suñu xel yi day xalaat.
Mais nee na ëppale wu leen ko Yaraax de.
Waay.
Xaw ma nag la la fi am, waaye ëppale wu.
Waxu ci dara lu am. Yaraax amu fi dara. Mbay ba Moussa Ndoye amee combat ba tey, tegul tànkam biir Yaraax. Ba mu amee combat ak Moussa Ndoye ba tey, xalaatul jël tànkam teg ko fii.
Mais daan na fi ñëw.
Te ñun guddeeg bëccëg ñu ngi dugg Medina.
Mais Mbaye daan na ñëw Yaraax avant combat.
Waaw.
Ñëw ya lu mu fi def?
Boo yaa ngi ni ana Ouz.
La ilaha illallah.
Ba Ba ah, moom xam na.
Mbaye lu mu wut fi?
Man du ma sasay wax, moom xam na lu mu fi wut. Man du man maa koy waxal. Mais ñun xam nañ ni moom mu ngi fiy ñëw.
Mais bu combat bi jeexee, mayaat ngeen ko mu dugg?
Bu combat bi jeexee moo xam, parce que kenn moomul kenn, libre na pour dox fu ko neex ci Sénégal. Mais le fait que combat ngi fi, ñun terew ñu ko de, mais moom sañ-sañam mayu ko ko.
Mais li mu fi am moom xanaa.
Non, loolu on s'en fout, loolu suñu yoon nekku ci. Ce qui est l'essentiel mooy le fait que ñu am combat, moom du fi traîner, moom sañ-sañam mayu ko lool parce que amul fit bi. Te ñun saa fu ñu bëgg a dem dañuy dem.
Am na solo, mais nee na stade ba moom, bu ngeen teelu te ñëw doo leen toog, yéen waa Yaraax.
Barki Serigne Bamba, Mbay Guy gi boo ëppalee Moussa Ndoye supporter, yow naar woo ma si tribune bi, ma may la 100 000 francs.
Ah.
Mbay bu ëppalee Moussa Ndoye supporter, woo ma ci tribune bi, ma may la 100 000. Li ma la wax kay du dañ.
Du leen yóbbul dara ci mo Bawol Bawol pare nañ de.
Mbay, genn wàll supporteru Moussa Ndoye da kaa mën a indi. Genn wàll supporteru Moussa Ndoye mënu ko indi.
Dañoo namm Moussa.
Waaw, dama la ne Moussa mbëru dëkk la. Xam nga gars yi dañuy naan ay caatu Yaraax, ay wës jàmbaar. Li Moussa di mobiliser, benn mbër du ko mobiliser fii ci Yaraax. Lu leer laa la, te bu subaa di nga ci xam dara. Nii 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 ñun man wàcc naa, man tey 18 heures laa wàcc, wàcc naa ba lundi.
Yéen a ngi ci dernier réglage.
Kon combat bi am na lu ñu jaral.
Waaw, jaral na.
Waaw kay.
Kon yéen a ngi ci dernier réglage.
Ñu ngi ci dernier réglage yi nii nii nii, dañoo nekk ci dernier réglage yi parce que soo xoolee Mbay du nekk da ngay xeex.
La wax de.
Moussa Ndoye da la doon.
Daa waat.
Moussa Ndoye sax mooy nëbb lu muy def, man maa la koy xeex lañ lay préparel, sampal say tànk, dëggal sa bopp. Soo ko defee fii ngay jaar bawal bala ba faw ci làmb. Lu leer laa la wax.
Macha Allah. Looy wax waa Yaraax ak ñi nga xamante ne ñooy gunge Moussa?
Di leen gën a ñaax rek, wax leen nañ ñëw ci discipline, ñëw ci fair play, parce que làmb la, mënut a dépasser làmb. Te combat bi waa Yaraax ñoo mbay Guy gi dayoo bi mu am nii, parce que Mbay, c'est la première fois mu door am coow li ci làmb, c'est la première fois mu am kase bi mu am ci làmb, c'est la première fois mu dajeek adversaire bu toll nii. Kon ñun ñoo ko may li mu am nii. Ci kaw loolu nag, buñ ko yàq, nañ ñëw ci fair play, supporter suñu mbër, def niñ ko war a defee, ñu gagné ñibbi tranquillement. Loolu la ñuy woote.
Macha Allah, am na solo, bég naa ci yow.
Waaw, ñu ngi am mbégte bu baax a baax.
Am na solo, mais Kaay Sañse mu ngi toj dëkk bi de.
Waaw, mais c'est normal, Kaay Sañse, xam nga entreprise bu def moom 12 ans, 13 ans, loolu moom je pense que c'est normal mu mën a war a mën a yëngatu Sénégal yëpp. Waaw.
Dalifort moom koo solo lu du solo.
Waaw, yaa ma gën a xam noonu.
Góor ak jigéen. Man mës na maa def noo xamante ni nii ba léegi fu ma ko sañsee gars yi laaj ko.
Noonu la, noonu la, noonu la, noonu la. Yàlla na Yàlla def mu gën a yokku, xam nga, parce que comme li may wax rek, ay ndaw moom bu ñuy liggéey, Yàlla moo ci teg loxo rek mu mën a avancer. Parce que mënuñu, parce que looy def lu nekk nit ñi ñoo ciy jàpp pour mu mën a dem. Bu si nit ñi jàppul kon du dem. Kon nag confiance boobu nit ñi am ba ñu ciy jàpp, ñu ngi ñaan mu gën a continuer, parce que kii liggéey ku nekk bëgg nga ku la jàppale, te kenn mënalul sa bopp dara, parce que kuñ dimbaliwul doo dem. Dimbal nag du question da ngay jox nit ki financièrement, mais boo ñëwee participer ci nit ki lu muy def rek, yaa ngi koy dimbali. Voilà, loolu nag mooy nekk li nga xamante ne moo ñu coloniser ñun ñëpp. Kon Yàlla ne ku nekk li nga nekk nga gis sa bopp mu yokk bu baax a baax. Di ñaanalaat Saa Yaraax tamit, dafa am combat, mu nekk ndaw, moom mooy bëree si journée bi, moom moo war a ubbi Yaraax. Saa Yaraax na Yàlla na ko Yàlla may victoire bu sedd guy. Moussa Ndoye, Yàlla na ko Yàlla may ndam, mu ñëw ñu feete ko waat ci dëkk bi. Ndax une semaine après combat bi dañuy jël fête une semaine, parce que Mbay suñu noosukaay la, faaw ñu noosee ko.
Une semaine. Macha Allah, da nga wax léegi lu am solo ne nit ci li mu nekk nit a ciy jàpp mu dox. Man dama bëgg a jàpp ci Kaay Sañse. Dama bëgg képp kuy jëndati yére wala dàll bu rafet, muy góor di jigéen, nga ñëw Kaay Sañse. Am na bitig bu nekk Dalifort, am bu nekk Daaru Salaam. Joxeel numéro bi pour ñi nga xamante ni ñoo fa bëgg a ñëw.
Waaw, numéro bi mooy 78 198 92 39. Boo ko wootee rek, foo soxla rek, bu la neexee ñu livrer la ko, bu la neexee nga ñëw à domicile, yaay xool.
Wala nga dugg ci compte TikTok bi.
Waaw, wala nga dugg ci compte TikTok, numéro baa ngi fa direct. Loo soxla rek, loolu du métti.
Ku bëgg a dugg ci compte bi, looy bind?
Yaya Kara moom, boo ko tapel Kaay Sañse rek, boo tapee Kaay Sañse moom ci kaw nga koy séen.
Macha Allah.
Waaw.
Am na solo, bégg naa ci yow.
Waaw, ñu ngi am mbégte bu baax a baax, di la gërëm bu baax, parce que yow naar nit ku bien nga. Parce que nit buy def benn liggéey moom te du dugg ci yenn détails yi, kooku dañ ko war a encourager, te gis nañ loolu ci yow. Yal na Yàlla gën a taxawaay affaire bi ba nga mën a dem ba yor sa yëfu bopp. Yàlla mën na ko. Loo nekk amul ragal, parce que ñun ñëpp ay ndaw lañ, te ku nekk mérité nga mën a yor sa yëfu bopp. Ñu ngi am mbégte bu baax a baax.
Kontaan na. Mi ngi noonu Bécaye, ba léegi ñu ngi Yaraax, waaye dañ fee fekk ndaanaan star muy kan Mbackine Tout. Ku ne xam na ko ci bëgg gi nga xamante ni bëgg na ko Moussa Ndoye. Ñu ñëw fekk ko fii ci Yaraax, fas yéene waxtaan ak moom ci làmb ji suba.
Nuyu naa la, siyaar.
Fay naa la.
Ci loo ne?
Waaw.
Yaa ngi waaj suba. Noo koy waajee?
Ndam rek.
Ndam rek. Dina yomb?
Déedéet.
Du yomb de ah? Ndax lan du yomb?
Dañ koy nar a door ba mu daw génn stade bi.
Da ngeen di door Mbay Guy gi?
Ba mu daw génn stade bi.
Ba mu daw génn stade bi. Est-ce que Mbay dina leen may loolu Mbàkke?
Ba jour ba.
Ah?
Yàggatul de.
Mbay daa mun bëre de.
Waaw, yàggatul de.
Ah, mais dégg naa yaay jiite convoi moto bi suba.
Dama demul sax.
Demoo?
Koñ bi laa bougé wul.
Lu tax demoo?
Fii ngay toog jàppal ko kurus.
Aw ma ticket.
Amoo ticket?
Ticket kay.
Ticket moom yaa
Ticket moom boo ko amulee 5 laa lay jox. Ticket moom bu ko fi kaas.
Ticket rek.
Bëggul dem kay, waaye bu fi waxu ticket.
Ah,
Sóora ngi nii.
Mu ngi waxaale soxlaam de, wax nga.
Ticket kay moom boo ko fi bëggee moom léegi léegi sax mun nañ dem wala ga ma jox la ko.
Bëgg nga ticket?
Kay aw ma ticket damay dem.
Koy àndal, da ngay couplé dem wala yow kese dem?
Kon jeex.
Fii laay.
Moto bi ngay yëg. Lan ngay couplé wala?
Lan ngay wax mbay si waxu reewande yi muy wax?
Nañ ko noq rek.
Ah?
Nañ ko noq.
Ñu noq ko. Loolu la nga
Nee na ne Mbay neen day boole Moussa Ndoye, Caatu Yaraax, Wës Jàmbaar, ñoom ñëpp lay boole duma.
Seen écrit ñoo ñëpp benn lañ leen def.
Ah? Mais yaa ngi waaj Zigiri.
Moom man.
Yaa ak Zigiri, dégg naa gaa yi ngi koy dox de.
Ah, on daa xaw ma dara.
Bëgg ngaa bëreeg moom?
Man soo yoon newati ci de.
Bëggoo bëreeg Zigiri?
Man daal génn naa ci.
Ah, génn nga ci làmb ja. Ayca, mi ngi noonu. Ngi Yaraax. Ku ne xam na ni Moussa Ndoye moo war a génn wutali arène nationale jàkkaarloog Mbay Guy gi. Waaye ñu ngi fi nga xamante ne mooy place Ous Kara. Ginnaaw ba ñu waxtaanee ak Yaya Kara, ñu ñëw ci Ous Kara. Kara gi da xam fu mu leen toppee.
Waaw, mais Kara bi Cheikh Modou Kara la rek, bilaay. Dañoo am cofeel ci moom quoi. Mais di wax ni.
Mais dégg naa Yaraax suba ku solu tiset yow la neex.
Déggoo ma xanaa tiset yi daf fee, waaw, daf fee late instant yii nii, barki sëñ Bamba. Waaye Yaraax moom lépp, billaahi.
Mais gaa yi ngi jënd.
Non, pare nañ nga naan nii jënd. Am na boo yaa ngi Joal ñii Ndar. Gaa yi pay ñëw. Billaahi.
Mais dama dégg Mbay Guy gi ne seen ñetti ponkal yi na fii lay boole duma.
Mbay daa wax lu ko neex rek. Mbay bu ñu ko joxoon Caatu Yaraax du for jël.
Ah.
Waxuma laa góos jàmbaar.
Nga yaakaar?
Déggoo ma xanaa bébé ama looso yi nii. Ñooñu bu waay yow. Ay bugaan.
Mais li nga doon def ci géej gi, loolu jamono ji moo lëmbee réew mi.
Déggoo ma ne la Moussa Ndoye, déggoo ñu ne la mooy Mooy rabu dëkk bi.
Ay sarax la wala?
Lu mu laaj dañ koy def.
Kon nga doon génnee sarax?
Barki sëñ Fallou laa lay waatal, Moussa du ma jug si maanaam sax guddi fan yi guddi ñu toll nii. Heure bu ma xëyee laa la wax. Balaa maa def dara damay durus ngir Moussa Ndoye mën a am ndam. Booboo gën a neex xanaa.
Lu waral loolu, adversaire bi la wala coow?
Yaraax lañ bëgg mu aju. Bëgguñu maanaam bàyyi lenn lu dul waay, ñun Yaraax lañ bëgg ndax Yaraax lañ am. Te lii sax la si ñun.
Slogan bu bees bi. Borom meew mi.
Borom meew bi ñëw na. Ca ca kin ca kin ca. Borom meew bi ñëw na.
Pop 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 pop. Mais ngoog. Ouskara. Borom meew mi. Li yëpp sarax la. Eh, Yaraax yaa tout. Ah. Yaraax. Soo pop pop pop. Yaraax yaa tout.
Yaraax yaa tout, barki Seydina Mohamed, déggoo ma de. Ren suñu ren la. Li ko wës jàmbaar doon waxee rek. Nee na fu leen neex ngeen dem toog. Mais ren déggoo ma dañuy génnee ay pro sax ak ay champion ñëpp. Moussa Ndoye, déggoo ma de, waa Biridel nañ ñëw wax ak moom nag.
Waaw.
Déggoo ma ndax lii yombul.
Tiset sax da ngeen cee def Biridel.
Tiset yeeg yëpp lañ def Biridel, barki Seydina Mohamed.
Engagé nga de.
Dañoo pare fépp, jëlal lii.
Pop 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 bay borom meew mi. Waa Biridel daa war a ñëw de.
Waaw, ñëw leen seet suñu nag, ngeen may ñu xaalis bu bëri, bàyyi may ko suñu mbër bi, jàppale ko.
Mobilisation.
Pare nañ fépp. Barki Cheikh Modou Kara.
May neen doo leen toog.
Maam dama ne la lamb ji suñu lamb la. Waaw.
Wës de newoon na grand place bu leen neex dem leen.
Fu ñu neex, fu ñu neex ñu dem, mooy loolu.
Ren gi.
Barki sëñ Bamba, ren gi suñu ren la. Waaw yow.
Mais confiance bi Yaraax di dégager.
Non, noonu lay mën a demee, barki Seydina Mohamed. Boo gisee boo Yaraax yëpp génn, maanaam li Mbay wax la. Daf ne waa Yaraax ak yëpp nangam ak nangam. Loolu nag waru ko ndax moom kilifa la quoi. Maanaam am na ay nitam yoo xam ne ñoo ngi fii. Mais ñun dañu koy rafetal saa su ne ndax ñun dofuñu, dof dofluwuñu, làmb làmb la. Mais bu jeexee jeex na. Mais xaritoowuñ see kenn ndax ñun Yaraax lañ am.
Am na solo. Mais dama dégg Yaya Kara léegi ne Mbay liñ ko xamal. Mu mel ne am na lu ngeen xamal.
Dama ne la Mbay liñ ko xamal yëpp bëri na, mais duñ ko wax si média bi. Xamul ma la, mais am na nit ñoo xam ne tey jii nii yenn waxi la ñuy xaar rek, man ak Yeya buñ ko waxee rek ñu ne ah, Ousse ak Yeya wax nañ. Te loolu duñ ko, loolu maanaam ñun ay communicateur Communicateur lañ fii biir Yaraax quoi, maanaam dañuy wax ngir waa Yaraax yëpp déglu ñu. Ba pare am na ay jeunes yoo xam ne ak ay boy yoo xam ne dañuy doog a débuté, dañuy déglu. Léegi nag ñun duñu wax loo xam ne yaa ma gën a xam, mais li nga ko xamal dencal nañ ko ko, te loolu vie privée la. Barki Seydina Mohamed. Te nag Mbay na defaraat toogaayam quoi, maam moom nu muy doxalee loolu na ko bàyyi.
Ni muy doxalee.
Waaw, na ko bàyyi di vocal ay boy yu jigéen nangam ak nangam, yooyu yëpp na ko bàyyi, ndax lii làmb jaru ko.
Mais vocal moom kenn moomu ko.
Vocal kenn moom Loo fi wax nit rek, jàppal ni dina yegg si ay nit, ndax Yaraax dafa yaatu.
Mi na ngay vocal.
Barki Sëñ Bamba. Déggoo ma ne ko moom ay vocalam nëbbuwuñu, ñun ñoo ngi ciy jot.
Yéen a ngi ciy jot.
Waaw. Dama ne la Fall.
Mbay, combat bi ñi koy ñaanal ñëpp dañ koy nax.
Ñi na.
Ñi koy ñaanal dañ koy nax fu mu.
Mais dégg naa ci yooyu béy ñu ne Moussa Ndoye kat appi lay daal.
Dama ne la fu mu jaar ñu ngi fay gis, du ma wax lu ci des nag de, waaye ñi koy ñaanal dañ koy nax.
Barki Sëñ Bamba, li la yaay wax rek laa lay delloo waat. Dama ne la Naar Fall, combat bi Yaraax dañ cee pare. Mobilisation boo xam ne mosoo
ko ne Mbay day dugg ci sëriñ génn, ngeen yëg ni fii la dema.
Non, Mbay doon na làmb, mais làmb ji du làmbam, moom xam na loolu sax. Doon na làmb nag, waaw, ba am nu mu demee, mais làmb ji du làmbam, waaw.
Macha Allah, suba ñaata kaar la ñuy xaar?
Déggoo ma waaye yow, déggoo ma ne la am na boo yoo xam ne ñoo ngi Joal, booy ñoo ngi Joal, booy dañoo ñoo ngi ñëw ak yeneen booy yi nekk Ndari, booy yëpp a ngi ñëw bu neexee Yàlla. Déggoo ma ne la Yaraax suba xam nga instant ñëpp ay fatu, mais bu subaa ngay xam ne Yaraax Yaraax bi la, borom meew bi moo xewle, te meew moo gën a seer soow. Barki Sëñ Bamba.
Ndax meeway doon soow.
Déggoo ma ne la soow ñaata nga koy jëndee? 200 wala 100 francs, lii 1000 francs lay jar. Waa Biridel nañ ñëw nag. Waaw, dañ leen
En tant que porteur de voix, boo waxee gars yi dañ lay déglu, lan ngay wax ñi nga xamante ni ñooy ay supporters Moussa Ndoye ak yu Mbaye Gouy Gui?
Waaw, fair play rek, ñu xam ne lii làmb la quoi, bu jeexee jeex na. Te tamit waa Yaraax yi nañ gën a mobiliser tamit, jàppale seen mbër, ndax Moussa Ndoye seen askan la, Moussa Ndoye seen deret la, rawatina Waldaan bi nga xam ne fa la juddoo, fa la yaroo, fa la defee léppam. Koñ yi si des yëpp nag, wax dëgg Yàlla, ñoom ñëpp ay koñam lañ. Maam Moussa Ndoye ci jikkoom rek, maanaam jar na demal stade, mais ci xolam bu rafet rek jar na demal stade. Barki Seydina Mohamed, dañoo bëgg moom ñëpp ñi nga xam ne tey jii nii maanaam dañ doon jàpp ci làmb ji, muy njaago yi nga xam ne ñoo nekk biir Yaraax yëpp nañ ci jàpp, ndax làmb ji dañ ko soxla. Njaago yeeg chrétien yeeg yëpp dañoo soxla ñu jàpp ci làmb ji. Dañ leen woo, seen doom moo leen di woo, man Ouskara maa leen di woo. Yéen njaago yi da ngeen am doole biir Yaraax, ngeen jàpp ci, ngeen gën see jàpp, ndax làmb ji dañ ko soxla. Tey waa tey ko ñu Moussa Ndoye bu Moussa Ndoye bu daanee, yaayu Ous day kontaan, yaayu keneen ak keneen day kontaan. Kon boog na si gaa yëpp jàpp, ñu mobiliser wu, ñu mën a dem dooleel mbër bi ak saa Yaraax nga xam ne suñu rax la tamit, dafa xewle. Te tamit dañ koy ñaanal mu doon champion yu champion, mu xam ne moom it booy la, moo ngi si koñ bi di doxal, mais na bàyyi na def boppam mbër, mais bu mu def boppam mbërëntaan. Mbërëntaan mooy lu ñu la wax rek nga dégg, bu ko def, nekkal mbër ci biir mbër yi, lu ñu la wax moytu ko. Waaw, loolu moo ëpp solo si mbër quoi, mbër bu ndaw bi doog a débuté.
Am na solo, kontaan nañ ci yow.
Bëggee nañ la naar, barki Seydina Mohamed, di am contentement bu baax, di wax ne Assane Ndiaye nag moom na jël gardam, ndax ñun nu ñuy ñëwee day am doole de, du ñu maye dara de. Barki Sëñ Bamba, day mbas di zembere di def lépp, di mbolli mbolli.
Tey daa daw.
Day mbas tey daa daw.
Mbas dafa daw.
Sama doom la, kooku day daw.
Daa daw, daa mel ni daa tiit.